Am na solo. Ki day laaj lu tax ci Sénégal su nit faatoo ñu di ko jàngal ay kaamil, di ko jàngal alquran. Mu ne am ku ne ko loolu bidaa la, ci Sénégal rek lañ koy defee. Ci Sénégal rek lañ koy defee moom amul solo, ndax dëgg moom dëkkul Misra, dëkkul Makka, dëkkul Amérique, dëkkul Sénégal. Dëgg moom dëgg la, fu mu toll rek ku ca nekk yaa nekk ci dëgg. Ki ko ne bidaa la, bidaa lu mat a xam la. Daanu di waxtaan ci gàmmu, maa ngi tàmbali woon sa waxtaan ne gàmmu ñi nga xam ne dem nañu ba ne bidaa la bu rafet, yëg gi ñu yëg ne lu rafet la te daaw ñu ko def lu jiitu almalikul muzaffar, ñu tudde ko bidaa, ne nag bidaa bu rafet la. Waaw, ma ne man bidaa na muy rafete te yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin fi naari, na muy nekk bidaa. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ummati laa tajtamiu ala dalalatin, te daanaka xeetam wi nee na du ñu daje ci réer, te daanaka daje nañ ci gàmmu. Bidaa nun lu ñu koy tuddee, maanaam gàmmu lu ñu koy tuddee moog wàcce kaamil ku fi jógee jëf yu bari, ijtihaad lañ koy tuddee. Ijtihaad mooy lan? Ijtihaad ci biir cadre l'islam, bu la neexee nga ne bés sàngam ak bis sàngam ak bés sàngam fas naa ko yéenee woor. Da ngaa fekk loo xam ne jëf yu ñuy jëf ci lislaam la, kenn werantewul ak daganam ci waxtu wu ne, yow nga tànn waxtu woo ko bëgg a defee ngir wut tuyaaba. Loolu da nga def ijtihaad. Maanaam jëfuñu ci moo xam kii jàng kaamil di ko jàngal ku fi jógee, moo xam kii gàmmu, jëful loo xam ne kenn mësu koo jëf ci lislaam, jëful loo xam ne lislaam daf koo tere, jëful loo xam ne lu ñu sos lu bees la. Sàkk gi mu ko sàkkal jamono, bu la neexoon ngay woor samedi ju nekk, bu la neexoon ngay woor arafat ju nekk, bu la neexoon ngay wàcce alquran altine ju nekk ak dimanche ju nekk wala àllarba ju nekk. Ijtihaad mooy yow ci sa bopp nga tànn ak jaamu yàlla goo xam ne kenn werantewul ci ne lu ñu santaane la, lu dagan la, lu baax la, yow nga sas ci sa bopp di ko def. Loolu mooy ijtihaad. Jàng kaamil, képp koo xam ne kii xam nga te am settantal, xam nga ne jàng alquran tuyaaba ju dul jeex la. Jàng alquran, innamal a'malu binniyaati, yaa ngi koy jàng ngir jaamu yàlla. Boo amee pas-pasu jàng alquran ba noppi, ki nga xam ne dafa ne nag moom ci Sénégal la ko gisee, xanaa jàngul xatmu bi banaan allahuma balligh sawaaba ma qara'na wa nuura ma talawna ila ruuhi sayyidina wa mawlana muhammadin alayhi salaatu wa ila ruuhi abaina wa asdiqaina wa ummahatina wa ila arwaahi mashaikhina amma wa ila xaasa wa ila arwaahi jamiil muminina wa muslimina amma bi rahmatika ya arhamar rahimina. Xanaa jàngul loolu? Xatmu bi nga xam ne da ngay jàng alxuraan ba noppi ne suñ boroom yoolu lii ma jàng ak leeru lii ma def muy wàcc alquran, yàlla na nga ko jotal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu fu mu nekk bidaa? Damay laaj lu mu tudde bidaa, lu mu tudde bidaa? Gannaaw moom ulama aarifoon yépp maase nañ ci ne ñaan kan ko ñaanal dana ko jot. Moo tax ñuy jullee néew, ñaan rek la, dañ koy ñaanal. Bu dul woon jot ci ñaan gi du ko jot. Ñi naan nit jëfam dong ko mën a jëriñ waaye jëfi keneen mënu koo jëriñ, njuumte lu rëy rëy la. Ndax kon ki ngay jullee wala ki ngay ñaanal, kon dàq nañu jullee, dàq ñaanal, dàq yooyu yëpp, kon ñaan dootu am. Ki ngay ñaanal te ñaan gi sa jëf la, te yow rek la sa jëf mën a jëriñ, jëf ji mënu la jëriñ ki ngay ñaanal. Kon buñ nee jëfi nit mënu la jëriñ lu dul boppam, njuumte la. Ñooñu indi yeneen lay wi gën a dëngati sax far li ñu wax ak li ñu jëf.